Nee naa la chaque jour rek 76 le 806 42 31. Ñuy bëggee nag suñu mbokk moomu di Aliou Sène, moom mi nga xam ne mu ngi woote léegi di bëggee Ibz King. Tee naa la sans plus tarder dañuy daal di dalal ki nga xam ni mooy suñu invité du jour, Ibz King. Ñu ngi lay nuyu ak di la ziar, di la baalu ak yoon mi nga xam ne tey da ngay créer benn son bees tax tuddee ko Yàlla ma teral. Mais sa premier son yaa ngi def léegi-léegi lépp leer, nga génne boo xamante ne moo gën a classé tey dëkk yëpp. Daanaka tey ñu ngi koy sinap, ñu di ko challenge, rapport yëpp nag di ko bëggee. Yow Ibz King, nee naa la nag nga nekk ndaanaan boo xamante ne nii bu mag nga fii ci Tëngéej. Ibz King, tey bëgg nañ xam lan moo waral nga dugg ci game bi ak lan moo waral tey nga créer ñu Yàlla ma teral ak ñëw nga génnee léegi-léegi lépp leer. Nee naa la mu nekk ay son yoo xamante son yu touché la rappeurs yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Ibz King.
Asalaamaaleykum waa Rufisque, salaamaaleykum waa Sénégal, waa gars yi, maa ngi leen di bëggee waat bu wér a wér a wér a wér a wér. Waa di leen sant bu wér nag, di leen fàttali xam nga ba tey Ibz King la ak DJ Papa. Waa di leen bëggee, di bëggee waa KB TV yëpp ñi ma fekk ak di bëggee waa YouTube beeg waa Facebook yi, xam nga gars yi may bëggee. Waaw, maa ngi leen di bëggee bu wér a wér, kenn ku ne di la jox sa wàccu waay. Di leen fàttali nag ba tey Ibz King la. Waa xam nga waa Yàlla ma teral nag, Yàlla ma teral dafa doon loo xam ne nii maanaam fii nii ku maanaam képp ku Yàlla teral rek yow war nga toog sant ko quoi, bu dee gor nga.
Dëgg la.
Voilà, képp ku Yàlla teral rek yow war nga toog sant ko quoi. Waaw, foofu nag lañ jëlee kii bi quoi.
Dëgg la.
Toog xam ne ñun kat, waaw, war nañ def si hip hop bi loo xam ne nii. Waaw, xam nga gars yi dañu mën a bàyyi xel quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Foofu lañ jëlee kii bi, xam nga, teg Yàlla ma teral bi. Maa ngi bëggee nag sama staff, ñoom ñëpp, ñoom Aliou, xam nga gars yi maa ngi leen di bëggee quoi, ñoom sëñ Saliou ñëpp. Kenn ku si ne maa ngi lay bëggee quoi, di la jaajëfal. Yàlla ma teral nag dafa doon lu doy waar.
Déggal Serigne Saliou li may laaj mu ne pourquoi pas laajuma la nga freestyle.
Waaw, mais dëgg la.
Loolu leen di may kon.
Freestyle ba ñu freestyle, ñu ngi nekk si benn studio KB TV, Ibz King di freestyle, doo ko juwaaleeg Vivi microphone di gën di dem, Ibz mel ni TV, ma ni gem bi àll la, mais bu ko yi ma gis nii mënuñ ma rey, maa ni nga rab bi tànn na, dama jekk si ñu naan ma yaay seen bàyyi, nee leen démb jàll na, mais dama say gisoon li war a xew tey, ndax bu dee rab man dong la, solo style rappeur jaruma jaay, li ngay def ndax sa bopp la, ndax sol tene sapeur taxul man fay, ba muy taw maa ngi sa pollu ba di taataan ndox pour njar ko di jaay, xëccal kaw maa ngi sa collu ba xam mën naa rab nag laaj ko sa gaay, yow del wax man may jëf di ko fay, dégguma dara an kay saaga ma ndey comme ne nga doo def yaa tey, yemal sa tool di ko bay, fan lii rab la rek bul duul, ku tàkkagul nga toog naan fay na, góor rab bi delloo del bay, mais ku la si yedd laaj ko ndax bay na.
Te what's up ni nga Serigne Saliou li nga doon laaj mu ngi noonu.
Voilà, dëgg la, game bi nag moom li fi lëndëm bari nag waaw ba léegi ñun nag loolu la ñu war a dindi quoi, moo tax ñuy wax gars yi naan léegi léegi lépp leer. Boo dégloo
Mais yow si léegi-léegi lépp leer boobu classe la.
Classe la, mais boo dégloo.
Waa léegi yow lan moo tax yow nga ñëw génn la bëgg classe gars yi, Ibz King? Yow nga def sa première son bëgg classe gars yi.
Waaw, mais sa première son xam nga da nga war a ñëw présenté wu.
Waaw, mais présenté wu dafa ñëw ànd ak classe.
Waaw, mais da ngay ñëw présenté wu, wane sa bopp quoi, classe, ndax boo dégloo son bi ñu ngi naan léegi lépp leer, mais ñu ngi naan, mais maa ngi naan damaa ñëw si game bi. Xam nga maa ngi naan damaa ñëw si game bi andi fi lu bees, dindi fi lu ñuul li, teg fi lu xees.
Yow loo fi indi lu bees yow, Ibz King?
Mais lu bees li gis ngeen ko.
Non, ñun gisu, non, ñun tey lan nga indi lu bees?
loo xam ne Lu bees li bari na. Lu bees li bari te des na quoi, des na, am na yeneen yoo xamante ne nii ñëwagul, yoo xam ne nii bis bu ñëwee. Ah. Gars yi Waaw, dina yëngu de.
Kon Rio dina yëngu daal.
Gars yi bi yow mën nañu waajal de, waaw.
Ayca, kooku moo nekk Ibz King, ñu koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. King daanaka nag comme waa Facebook live bi fi mu ne nii, xam naa moom léegi ñu door ma, dañu bëgg rek ñu may leen live bi, xam nga ñu déglu son Yàlla ma teral bi. Ayca ñu dem. Ayca.
Zero beat.
Jëlil rabu dëgg jox ko ñi doon fëgg dënn, ni nga sëggal di si dëbu du tax Ibz King bënn. E man yàgg ngeen ma fëgg te ma jox leen rabu dëgg, ñi bëgg a job di tëdd jot na ñu waxante dëgg. Ah DJ keppal ma beat bi ma takk si rip ni bukki, tey ma rab ba xel mi tukki, dàkkal la rab tëgal tuuti. Ah game bi dama ko sol ni kap te moo tax bokkuma gaay yi, boy yi maa leen mën si rap te maa leen mën si freestyle. Yàlla ma teeral, Yàlla ma teeral, loxo la ma beeral, loxo la ma beeral. Tës man di nga teeral, boy di nga teeral, ndax du ma seeral, king bi du seeral. Yàlla ma teeral, Yàlla ma teeral, loxo la ma beeral, loxo la ma beeral. Tës man di nga teeral, boy di nga teeral, ndax du ma seeral, king bi du yàggaay lay jay lay gaañ ne leen maa tey, ndax Ibz King bi du kuy fay, demal toog bala mu laa rey, yëngal ba nga naan ndax dëgg la kay, naa coob bu dee joobay fay, ba demal toog amoo loo lay, ndax ba may joxe yaa ngi gën di nay, tegal bit dama si Ngay ngandu may saay saay, rap bi moom duma si taay, ndax perek rek laa lay jaay. Ñoo la boole uuf, da ngay doon raka ndaw. Booy demal nga toogee ne, ndax mënoo ne si suuf bëgg a saw ki si kaw. Dinaa la suul ni kee ba ñuy daw, yaa ngi nelaw, juk rek bëgg ñu raw. Ñoo la gën a sipli daw, ndax booy yi dañu yeex dee ni ku ñuy xaar te deewagul. Te man nag dama yéeme ne kuñ fi tàgge te deewagul. Ba Yàlla ma teeral, Yàlla ma teeral, loxo la ma beeral, loxo la ma beeral. Gës man di nga teeral, booy di nga teeral, ndax du ma seeral, king bi du seeral. Yàlla ma teeral, Yàlla ma teeral, loxo la ma beeral, loxo la ma beeral. Gës man di nga teeral, booy di nga teeral, ndax du ma seeral, king bi du seeral. Teel a ñoo di buur te yoru leen dërëm, war a jaamu Yàlla tëb ko jaamu xërëm. Lekk gooba suur pare seentu fërëm, bu doon concours du génn sax këram. Jobay teeral, ndax du ma seeral, king bi du seeral. Teel a ñoo di buur te yoru leen dërëm, war a jaamu Yàlla tëb ko jaamu xërëm. Lekk gooba suur pare seentu fërëm, bu doon concours du génn sax këram. Jobay waaja dee déggoo ku la gërëm, li ko waral joxo ki la mag ciram. Su ne weesu wul ordi setu përëm, booy daw suuf laa ndara sëlëm. Dawal ayo, Ibza King bi ñëw na, dawal ayo, dawal ayo, Ibza King bi ñëw na, dawal. Technique freestyle boy, man la Ibza King, du ma bàyyi di ah lu dul ñor moom du xaay. Nga may xool di ma dëkkaleeg gaay, doo fi tus, dangay ngandu, yaa bon ni ku ma bëgg a ñandu. Setagoo pare bëgg ma sangu, lu ma def nga ne dama ko tandu. Bu dee